Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman kathira. Gaa yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu baax leen ziara. Am nag ay leeral yu tënk yu ma bëgg a def ci li xewoon, li doxoon sama diggante man ak doomu Ismaayila. Ñoom nag dañ maa woon ci débat, ma ñëw nag ñu soppi ko ab dagg sante, ndax débat day tegu ci ay norme, tegu ci ay xawaayit ak ay dawabit. Waaye débat boo xam ne yow saa yoo bëggee wax wax te kenn du wax noppil, te ki ngay wax saa yoo waxee ñu tëj micro ba ñu wàccee ko, loolu moom du débat. Ma lay xamal nag ni la jàppal bis bu la sopp ak heure bu la sopp ak bépp live bu la neex, moo xam live Mouhamed Lamine la, moo xam sab live la, ñu débat ci lii te débat ba tegu ci ak mante, nga saxal li ngay wax ne Yàlla daa am loxo, ak nga indi luy tegtal ne Abdullah ibn Abbas moo ko tekkee noonu. Li wér wér mooy da ngaa fenal Abdullah ibn Abbas, da nga koo duural ba noppi, da ngaa fenal salaf salih gépp nag, ndax amul kenn ki salaf koo xam ne tekkee na yadu tekkee ko loxo, amut ki salaf salih nag la wax. Sa problème nag mooy ñàkk na nga majaas ci alquran karim. Loolu moo lay yóbbee nga dugg ci yoo xam ne nii dala yóbbu ci bidaa. Alquran kenn mënu ci génne majaas, boo ko ci génnee da ngay am problème ci ayar sifaat yi. Moo tax ba demee ci alkashaf bu Ashamaghashiri bi muy wax ci tabaraka alladi biyadihi mulk, dafa wax ni wa dhikru yadi majaazun an al ixaatati bil mulki wal istilaa'i alayhi. Tudd gi tudd fee yadu du ab cër comme ni nga koy waxee yow, waaye majaas la ci peggum pegg nguur gi ak not gum ko not. Kon fii rek yow daan nga fi jël bu rëy rëy, fi da nga fen fii, ndax Ashamaghashiri fen la na la. Ba duman ci at tahrir wa tanwir bi Ibnu Ashura, dëgg-dëgg mi wax ne wal yadu ala hadha al wajhi isti'aaratun lil qudrati wa tasarrufi kama fi qawlihi ta'ala wa samaa banaynaha bi aydin. Yadu loxo foofu dàkkantal la ci kattan ak soppandi ko ci mbiri janam ko soobe suñ borom. Te gis man woon daawa bi mi ngi ci loxol Alpha, tekkiwul ni Alpha moo téye daawa bi ci loxoom ni, waaye moo ko not. Yaakaar naa xam nga li ma bëgg a wax. Kon it fii it al imam Ibnu Ashura kon fen loo na la, yaakaar na ne. Demal ci al muharrar al wajiz bu Ibnu Atiya, day dégg ma xam ne wa qawluhu taala bi yadihi al mulk ibaratun an taxqiqi al mulki wa dhalika anna al yad fi urfi al aadamiyina lahu hiya alatu tamalluk fa hiya mustaaratun li dhalik. Yadu ku ne xam na li muy tekkee ci doomu aadama mooy ab loxo nii, jumtukaay la bu ñu moome. Loolu nag moo tax suñu borom da ko dàkkantale boppam ci lim moom. Tey jii su ma ne woon sa kër mi ngi sa loxo, loolu tekkuñ da ngaa téye kër gi sa loxo, waaye mooy yaa ko yor, maam mooy yaa ko not. Loolu nag da ngay xam majaas doo ko mën a tekki. Ñàkk nangu majaas mooy seen problème yi. Kon foofu it Ibnu Atiya fen loo na la fa. Demal ci tafsirul Baydaawi, dañ ne tabaraka alladi biyadihi mulk, mu ne bi qabdati qudratihi at-tasarruf fi l umuri kulliha wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mooy rek ci loxol kattanam, ci kattanam ak soppane ko ci mbir yépp nam ko soobe lay tekki, waaye tekkew ko cër comme ni nga ko defee yow. Demal ci nazmu durar bu albiqaa'i, te dégg wax ne alladi bi yadihi ay bi qudratihi wa tasarrufihi la bi qudrati gayrihi, ci kattanam ak ci soppandiko, waaye tekkewu ko cër comme yow ni nga ko tekkee yow. Demal ci tafsir bu Samarxandi, da nga dégg muy wax ne wa yuqaalu alladi bi yadihi almulk yaani alladi lahu alqudra wa nafaadu al amr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ki am kattan daal di am wéyu mbir, waaye tekkiwu ko ab loxo boo xam ne ab cër la comme yow ni nga koy tekkee yow. Kon fii yaakaar naa ne da nga koy fen. Kon demal ci Jaami'ul Bayaan bu al iji, da nga fekk muy wax ni tabaraka ta'azzama alladi bi yadihi al mulk At tasarruf fil umuri kulliha wa huwa ala kulli shay'in qadir, mooy soppandiku ci mbir ca nam ko soobe, waaye tekkeewu ko ab loxo de comme ni nga ko tekkee yow. Foofu da nga fenete. Demal ci Maxaasin Tawil bu Alqaasimi, da nga fekk muy wax ni tabaraka taala wa taazama alladi yatasarrafu fi aalami almulki bi yadi qudratihi la yatasarrafu fihi gayruhu. Bi yadi qudratihi, ci loxol kàttanam, waaye tekkiwut ab loxo ab cër ni nga ko tekkee yow. Foofu da nga fenete. Dama ngi tafsir bu Ibnu Kathir muy wax ne wa yuxbiru annahu bi yadihi almulk ay huwa almutasarrifu fi jamii almaxluqat bima yashaau la muaqiba li xukmihi. Almutasarrif fi jamii almaxluqat mooy soppane ko ci mbindeef ci nam ko soobee. Foofu da nga fenete kon yaakaar na. Demal ci Adwaa'ul Bayaan bu Muhammadul Amin Ash-Shinqiti, alladi bi yadihi almulk ay nufuudul maqduuri fi kulli shay'in yatasarrafu fi kulli shay'in bima yashaa'u la muwaqiba li hukmihi, mooy ki soppane ko ci mbir ca nam ko soobee rek, tekkeewu ko ab loxo ci nam ko tekkee yow. Foofu da nga feneti. Dama ngi tafsiru Razi, Faxruddin Razi, day wax ni bi yadihi al-mulk fa'lam anna hadhihi al-lafza innama tusta'malu li ta'kidi kawnihi ta'ala malikan wa malikan kama yuqaalu bi yadi fulan al-amru wan-nahyu wal-hallu wal-aqdu wala madxala lil jaarixati fi dhalika. Li muy tekki rek mooy liy dëggal ni suñu borom ab buur la bu moom li nga xam ne moom la yore. Ni ñuy waxee ne diw kat ci loxoom ci la mbir mi nekk, loolu tekkul ni da koo téye, waaye moo ko not, waaye du caagi ne ab cër la ñuy tudd naan yàlla daa am loxo ba daa am tànk. Kon foofu kon da nga dugg mboy. Kon demal ci Fathul Qadir bu imam Shawkani, da nga dégg mu wax ne wala yadu majaasun an al qudrati wal istila. Fii buñ ne baatu bi yadu tekkul ab loxo de, waaye majaas la ci kattan ak not, waaye tekkiwul ko ab loxo comme ni nga koy tekkee yow. Foofu yaakaar naa al imam Shawkani kon fen loon na la foofu. Ba demee tafsir Nasafi day wax ne alladi bi yadihi almulk ay bi tasarrufihi almulk wal istila ala kulli mawjud wa huwa malikul mulk yutihi man yasha wa yanzi'uhu mimman yasha. Foofu tekkiwu ko ab loxo. Foofu kon da nga daanati. Kon même al imam Tabari mi ngay tuumaal sax li ngay wax ni waxu ko, ndax ba demee ngi tafsir bu Ibnul Jawzi mi tafsir inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim, dafa wax ne am na ñeenti wax. Wax ju mujj dafa wax ne quwwatullahi wa nusratuhu fawqa quwwatihim wa nusratihim, daal ne zakarahu Ibnu Jarir wa Ibnu Kaysan. Te Ibnu Jarir mi mooy al imam Tabari. Te même lii boo demee ngi tafsiram bi moom ngay fekk, ndax dafa wax ne yadullahi fawqa aydihim wajhaani min at-ta'wil, am na ñaari anami ta'wil. Kon yow fii rek al imam Tabari kon fen la na la fi ne imam Tabari nangu na ta'wil te yow da nga weddi ta'wil yow. Wax ji mujj dafa wax ne quwwatullahi fawqa quwwatihim fi nusrati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam li annahum innama baaya'u rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ala nusratihi ala al adu. Kon fii yaakaar naa tekki ko loxo. Léegi nag ginnaaw baatu yadu dafa bëri maanaa ci arab, te maanaam mi nga saxal mooy maanaam ab cir, mooy da ngaa saxal ab loxo, moom moo saxal suñu borom. Léegi loolu nag laa bëgg nga indil ma fan la ko Abdullah ibn Abbas tekkee ab loxo, maanaam bul ni ma baatu yadu. Xam nga man gis naa tabaraka allati bi yadihi, waaye ndax bi yadihi day tekk ne yàlla ci boppam daa yor loxo. Loolu laa bëgg ngeen ma fan la ko Abdullah ibn Abbas waxe. Bul ni ma nag xaala comme la nga indi woon keroog naan ma xaala Abdullah ibn Abbas, da ngay indi ab sanad, jël nañ ci diw mu jëlee ci diw, kooku jëlee ci Abdullah ibn Abbas, loolu ngay wax. Waaye dem Google bind ñu ne Abdullah ibn Abbas nee na loolu man dama ko jël, dégg nga. Te it nee nga mi ngi ci tafsiru bu Abdullah ibn Abbas. Léegi ban tafsir ngay wax, ban tafsir Abdullah ibn Abbas ci lañ ko fekk, ak fekkee ana ci ban paas lañ ko fekk? Te ba noppi da ngaa fenal mboolem salafa saalix, ndax da ngaa wax ni dañ ko tekkal loxo. Te imam Ahmad ba demee ci al aqida bu xalal ci volume 1 bi ci page 104 bu ma jumut 104 sax la, Da nga fekk mu wax ne inna lillahi taala yadaan wa huma sifatun la fi zaatihi laysata bi jaarixatayn. Suñu borom des na ko melal ci ñaari loxo, waaye sifa la ca moom, du ay cër nag. Te yow nee nga cër la, li muy tekk mooy ab loxo. Yow nag yaa ne buñ ne baatu yaddu ci suñu borom day tekki ab loxo. Léegi kan moo wax loolu ci salafu saalih? Loolu laa soxla. Ci am na yeneen lënt yu bari yu nekk nag ci Ibnu Kasir, ndax ci Ash'ari la bokk wala déet, ak yeneen yoo xorom xorom yoo xam ne tuuma ngeen ma ko ci biir live bi, waaye yooyu bu ñu dajewaatee incha Allah dana leer. Léegi bu ma dugg see sa live incha Allah dana la ko fàttali bu soobee Yàlla, ñu mën cee jàkkaarloo waat.